Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Fan yëpp nag dafa mel ni la laay fi ak waxtaanu gars yu bëree bëree bëri dafa concerné élection présidentielle quoi yu États-Unis, avant élection yi ak après élection yi, parce que Sénégal yi dafa mel ni sax Sénégal ñoo doon def ay élection. Loolu nag dara waralu ko lu dul xëj na suñu mbokk sénégalais yi nekk foofu te am ci kenn ci candidat yi am déclaration boo xamante ni defoon na ko ci fan yu mujj ci campagne électorale bi. Waaye ñun sénégalais, wax bu nekk dañ koy génne ci contexte am. Xam naa ne gars yi dañu maas moom toujours day dalal ay xel rek noonu. Saa yu may wax, même bu fekkee luy dalal xel la, dama koy teg ci xam-xam bu wóor. Président bi, bu fekkente ne li ma dégg mu wax ak yéen li ngeen dégg dafa bokkul itam, ngeen wax ma ko ci commentaire yi, ngeen gind ma, ndax dafa mel ni li ma dégg mooy daf ni ñi nekk Amérique ci nekkin bu illégal te nekk di fa def yenn ñaawteef yi, dina def ci ñoom déportation massive, maanaam dina leen delloo, dina delloo ñu bëree bëree bëri. Waaye man dégguma ci wax ji mu ne ñi dugg ci dëkk bi duggin bu illégal. Xam nga, dugg ci dëkk bi duggin bu illégal ak nekk ci dëkk bi nekkin bu illégal dafa bokkul. Même bu fekkente ni ñenn ñi duggin bu illégal lañ duggoon ci dëkk bi, tey ji am nañ statut bu leen mën a protéger parce que seen asile mi ngi ci procédure. Léegi dafa am loo xamante ne dafa leer, muy bépp réew ci àdduna boo dem demander fa asile, liñ lay njëkk a wax mooy na nga respecté constitution wu réew mi, respecté loi fédérale réew mi ak loi municipale yi. Ñu ne la loi yi nag boo ko respecté wul, mën nga perte sa statut de protection. Donc kon boo nekkee ci réew di fa demander asile, di def yenn ñaaw teef yi, xamal ne mën ngaa perte statut bi lay protéger. Loolu dafa leer ci àdduna bi yépp. Donc foofu sénégalais yi nañ moytu lépp lu nga xamante ni dañ koy def te mën leen a indil ay daan ci réew ma. Nañ ko moytu, nañ ko baax te respecté loi ak charte réew ma ñu ne. Léegi nag dafa am genre wax yoo xamante ni ki gëstuwul wala ki jàngul moo koy wax, parce que bu fekkente ne xam nga tuuti ci convention Genève 28 juillet 1951, nga xam tuuti ci protocole le 31 janvier 1967 bi ñu defoon New York, nga jóge ci loolu nga dem gëstu ji tuuti maanaam convention boobu noonu sobre affaire réfugiado, mooy affaire réfugié ak ay asile ak la ko ëmb. Nga dem ci chapitre 1 bi, disposition générale, nga xool ko, seetantal ko, nga demaat xool article 1 biy définir terme de refugiado. Am na genre wax yoo xamante ni doo ko wax. Président bi am na ay prérogatives, am na lu ko yoon may, waaye bu leen fàtte ni président boobu kat la 2020 mu indi woon article 42 bu doon permettre immigration bi, ku dugg ci camp bi ñu jàpp la, delloo la te duñ la déglu, parce que boobu am mbas moo am, muy coronavirus, te moom dafa am obligation wu maanaam sàmm réew ma ci sécurité ak wàllum santé lu mën a doon. Yoon mayoon ko mu jël décret bu koy permettre maanaam wala loi bu koy permettre ku dugg ñu delloo la te duñ la déglu, parce que am mbas moo fa am. Ba mbas ma jàllee, ñu bëgg a continuer loi boobu ba ko fa. Àttekat yi nekk Washington dañ ne ko loi bi na dañ parce que normalul, ndax mbas mi moo taxoon ñu def ko fi te mbas mi jeex na. Yaakaar naa moom lañ dindi la 11 juin bu ma juumul. Li ma bëgg a wax ci loolu mooy nekkul ne foofu da ngay nekk président rek loo neex def. Am na loola yoon may, mais am na ay dogal yoo xam ne soo ko jëlee mu nekk dogal yu anticonstitutionnel wala affaire yooyu, da nga ciy dellu ginnaaw par force. Te bu leen fàttali nag convention internationale yi nga xamante ne signé nañ ko moo féete kaw constitution, moo féete kaw loi fédérale ak lu mën a doon. Ci loolu li ma bëgg ngeen xam ko mooy ngeen dalal seen xel, Yàllaa fi ne. Ku nekk ci yéen a def li mu war a def. La mu war a def nag mooy mu dem demander asile am, asile bi nekk en cours, kenn mënul ci moom dara ku dul juge bi moo mën a jël dogal ne kii kat Deny naa asilam, na génn réew mi. Bu loolu weesoo, seen rendez-vous yi ngeen di ko xool, respecté ko, di ca mën di dem. Waaye ñu ci bëri dañuy toog ba rendez-vous ba jàll, ba juge bi sax jël dogal seen ginnaaw te duñ ko yëg. Donc da ngeen am obligation respecter loi ak charte réew mi, waaye noonu itam ngeen amee ay droit yu nga xamante ni wax dëgg Yàlla sañ ngeen koo laaj. Le fait que seen asile nekk en cours, nit ki mi ngi ci protection. Léegi nag li mën a def mooy fexe gagné case boobu tam mën ngeen ko, parce que am na ñu koy gagné te fi ngeen jaar lañ jaar. Sinon yi leen wax yépp mooy loolu, ay waxu kasaw kasaw la, du waxi dara. Lii mooy dëgg. Dalal leen seen xel, suñ boroom moo leen fa yóbbu woon, su ngeen fa dee nekkit moo leen fay bàyyi. Dëkk bu sa wërsëg jeex nga jóg fa, moo xam dañ lay dugal ci kees yóbbu la, ñaanuñu ko Yàlla, moo xam yaa fay jële sa bopp wala dañ la fay jële. Waaye réew mu mën a doon ak ku mën a doon, fu sa wërsëg jeex nga jóg fa. Foofu nag damaa gëm ne seen wërsëg fa nekk, moo tax Yàlla yóbbu leen fa. Donc Yàlla ngeen ci jot ci teeyu bakkan te ngeen am fa la ngeen fa bëgg. Am na débat yoo xam ne jërul dugg, dafa am ay nit ñu iñaan te soxor, ñoo xam ne ba yëfi ko commencé ba léegi changé wuñ position. Dañoo iñaan, buñ sañoon tey jii ñu takk leen, dugal leen ci avion, indi leen, mooy seen yéene. Ñooñu nag fu ñu mën di nekk, loolu lañ fay wane ba ñëpp di ko gis. Donc ñooñu du ngeen leen déglu, du ngeen leen toppatoo, soxor lañ def. Waaye lii ma leen wax moom mooy li wér. Jaa ngeen jëf.